Ndaw bu bëggee gudd fan day yor jikkoy xorondom. Nee na doom, xorondom doole ja bariwul, waaye yoonam du sax ñax ndax du ci jóg. Xool xorondom yi li ñu réalisé. Li nga bu ñu lay woon ay documentaire ci xorondom, ci nga xam ne Cheikh Ibra daa kenn du moom. Nee na xorondom doole ja bariwul, waaye yoonam du sax ñax ndax du ci jóg. Loolu mooy lan? Mooy nit day am persévérance te bañ a seet ndax am na doole wala amu ko. Na am persévérance rek te sax ci wut lu baax. Daan ne doom, buñ demee ba xiif am, nuñ daan def? Ñu ne ko dañ daan dajj xorondom yi di ko gas, di ci jël ay saako dugub. Cheikh Ibrahima ne benn benn la ko doon yóbbu de ba mu mat saako. Xorondom moo patient. Waaye nee na li ma gis da ngeen a yàkkamti. Nee na yàkkamti moo leen yàq. Daal di wax ne yor leen jukko xorondom. Sëñ Cheikh Xadee ma ko wax ne ma doole ja bëriwut, kon doole ju bëri kontul bu sa yoon sax ñax rek ndax bu ca jóg tuut tuut par benn, bu yàggee bari. Nit ñi nag da ngay gis xale boo xam ne day juddu tey bëgg ëpp alal ci ñi Yàlla bind ñëpp, lu ko lu nekk jaral na ko. Yàkkamti googu nag lu am moo ko yàqal nit ñi te duñu aw fi ñu war a aw. Mu dellu wax ne doom yor leen jikkooy tan. Waaw, tan nee na tan medd rek lay dunde. Cheikh Ibra nee na ndaw day yor jikkooy tan. Néggandiku tan sax la wax. Ne doom am leen néggandiku tan. Nee na tan dafa gëm Yàlla. Nee na xam na ne medd rek mooy wërsëgam.
Tant que fàdduñu du lekk.
Waaw, du fàdd di lekk, dégg nga wala wax ko. Waaye tamit nag am na patience bu toll ni bu dara doon sukkuraat 100 at ci wetam du ko laal, ndax respecté règle dundam.
Ca Yàlla.
Du ko laal de.
Hygiène de vie la.
Danaan copp fële rek di gees. Mu ne tan bu ko defee, dégg nga li muy jàngale ci tan. Nee na tan medd mi lay xaar. Nee na bu ruugi rotee amul yàkkanti jëm ca. Cheikh Ibrahima moo dégg. Nee na kenn ku ne fu say bokk ne xam nga ko. Waaw, koo gis mu naan la aw may bokk day wax rek. Kenn ku ne fu say mbokk ne xam nga ko. Te xam nga doo gis tan lu bari. Tan yu bari nii doo ko gis lu bari. Benn tan ngay gis ci njomboxtalu garab mu taxaw, nga gisaat beneen balay bu yàgg, waaye 10 tan nga gisandoo leen yombul de. Soo leen gisee rek tan a gis medd dem woowi leen, moo xam fa mu leen di fekk te moo xam lam leen di wax ba ñu xam ne medd am na.
Ca Yàlla.
Loolu doy na kéemaan de.
Lool.
Hein?
Yéeme na lool. Yéeme na lool.
Waaw.
Ajaban.
Ñu màbb ñoom ñëpp topp ko. Waaye moom ak tan yi mu woo ñooy nuroo. Waaye ne bu ñu ñëw dañu ànd ak seen kilifa. Baat bi day weex. Cetu laafi weex, tànk yi weex. Ne moom ngay xàmmee ne ki am na mooy seen kilifa. C'est vrai ne ah kon doom wut leen kilifa de, lépp am kilifa. Nee na bu ko defee dañ bu ñëwee danaan ñi mu bokkal, maa ngi yéene yam, maa ko gis de, waaye yéene naa leen ko. Bokkut ak ñun ñi nga xam ne ku am fooyu boo gisoon une maan sax dara loo xam ne sa askan yëpp xaj nañ ci, da nga naa bokk kenn yëg. Waaye tan yooyu dañuy ñëw ànd ak moom daal ne cëpp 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 ba bari taxaw na le, mu ne ah taxaw leen ne maag yéen nañ taxaw ne kilifa gi ay ca ne buuru tan ñëw ne tiim medd mi jël ci lim soxla yépp. Waaye moom tamit du xaabaabal de. Xam nga ne buuru tan bët yi ak yenn kii rek lay jël ak dignitéem jóg naaw dem. Waaye kilifa gu ñëdd ndab di seeñu ay yax di ko damm te boo noppee nit ñi war a lekk. Sëñ Cheikh Fall nee na loolu moom mooy mbaadoolo pire.
Wax na dëgg.
Ah, buuru tan bu ñëwee war na Yàlla bët yi lay copp ak yeneen daal di naaw dem, waaye du laal sax jëmm ji.
Loolu de bonne gouvernance la.
Bonne gouvernance la. Ah, fa juri Fall lee tax la bonne gouvernance ngoog de. Bu ñëwee de du xaabaabal de, day capp capp rek daal di naaw. Bu naawee ba dem Tan ma ko gisoon ne mbokk yi ñëw leen nag ñu bokk. Moo tax tan gudd fan ak gudd fan te bari xam-xam. Xam nga ne loola ko ko may.
Ca Yàlla.
Tan bari na xam-xam, gudd na fan. Bopp tan sax ñi xam-xam xam nañ ne allahu akbar. Waaw, foofu laa yem ndax du ma jàngalekatu lasraar.